Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, ibadallah, mustamiuna alkiram, samahata shuyuux, maali ulama, ashaaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doollee sant suñu borom subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu doollee faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yàlla nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam, bi jaay sil wujud wa alami shuhud. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bal ñëpp, di balu ñëpp àq, di ñaanal toute la communauté layène ci 142e appelu Seydina Limaamu Laay bii nga xam ni moom lañ doon célébrer barke Dembo Njaay. Di ci ndokkeel al xalifa sunu baay Xaaj Mouhamadou Makhtar Laay, di ci ñaanal porte-parole Mouhamadou Lamine ak Seydina ak njabootu maam Seydina Limaam gépp. Ñu ngi leen di ndokkeel, yal nañ ko yàgg a def te yàgg koo fekkee, mu jur jàmm ak njariñ ak xéewal ila yawmi diin. Di ndokkeel njabootu sëñ Mouhamadul Fadal Mbakke ci Kazu Rajab bi, ndax sor yowuñu le 28 ak le 4. Yal na fi sëñ Muntaqa yàgg lool te ànd ak wér. Waaye nu nuyu xalifa sëñ Fàllu, sëñ Abo Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, xafizahuma Allah wa raahuma. Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen te nu yàgg koo def. Di ci ndokkeel tam njabootu maam Khalifa Ñas, sëriñ Umayma al xalifatul am li taifa al lewna ñasiniya, di ko ñaanal jàmm ak wér ak mboolem njabootu maam Khalifa Ñas gépp. Waaye tamit di nuyu ak ziyaar waa ahlu Daaka, Cheikh Thierno Cheikh Ahmad Tidiane Ba ak njabootu ba gépp, njabootu Cheikh Tidiane gépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziyaar, di waajal nag Tiwaawan incha Allah ci dimanche bi fa loon war jëm, muy ziar général. Di ndokkeel sunu baay, sunu sëriñ, sunu soppe, sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Yal na Yàlla sàmm ko lool te may ko wér te bàyyi ko sunu kanam. Di ndokkeel njaboot Cheikh Xalifa yépp, sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di ndokkeel usratul maliki ñëpp, yal nañ ci dem ak jàmm, ñëw ci ak jàmm. Di ndokkeel sunu bopp ñu it, wax dëgg Yàlla, ci pose première pierre daara sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji ñu doon def la ca taseet, di ca gërëm mboolem ñi ci ñëwoon ñëpp, kilifa yi diina yeeg notable yi taseet yeeg ñëpp. Di ndokkeel Oustaz Alioune Sall, ndokkeel Mbacke Sylla ak Maodo Faye, ginnaaw ba ndokkeel suñu directeur général, ndokkeel ci Alxaaji Imam Moustapha Niang, ndokkeel ci bu baax Alxaaji Ousmane Niang bu ngeet ak njabootam, ndokkeel itam Samba Soumaré mi chef de village bu Taset, di ndokkeel Sëriñ Xaadim Ndoy, Sëriñ Mbay Jóob, Sëriñ Mbay Ka, Taset Pël, Taset Wolof, Taset Séeréer, ak mboolem sunu yaay yu baax ñu àndaloon ñëpp, ñu ngi leen ci ndokkeel. Door nanu ko nag, mooy pose première pierre, nu nga ca móol ya ak natt baak defar ba, incha Allah. Lu waay am rek defal nu ko ca, ñu defal la ko ca, incha Allah. Soo Yàlla danañ ci ñëw ak yeneen i communiqué ak yeneen i soññe, ndax ginnaaw Yàlla yéen lañ ci yaakaar, ndax Yàlla nu bëgg a Taxawu ci baatam bii moo fi dese ci kaw suuf te muy alquran, ñu fexe ba doomi jullit yi man koo jàng, jaarale ko ci ñun ak yéen ñi nga xam te ne yéen a ciy dugal seen alal. Kon yëf yaa ngi noonu incha allah. Xam naa dama ñemegul a wax sama numéro ca kaw ci biir émission, waaye bu ma ca amee ndigal danaa leen wax sama numéro. Waaye bu soobee su la dinañ taxaw ak waa service commercial, lu ñu ci jox comme ndigal rek ñu door a ñemee wax ni ku may jox dara jox ma nangam ci nangam ak nangam, ndax it kër daam na muy doxe. Kon nag ma di ndokkeel ci Baye Omar Gueye, moom itam lépp lu ko waroon ci bis bi def na ko. Jërëjëf, sant naa ñëpp, sant naa ñëpp, sant naa ñëpp, sant naa président sopp Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu jaboote ñëpp, le coordonnateur Hadj Vieux Traoré, Youssou Seck, Adama Pen, Kenza Ngom, ñoom Yande Diop, ñëpp rek ku lim juum. Waaye xale yi nga xam te ne ñoom lañu àndal lépp ci liggéey bi, ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm. Si liggéey fàttewuñ ko. Jërëm naa ñëpp daal, sant naa ñëpp. Mbokk yi, ajuma ji nu génn ñu ngi woon a yéen ci Jazbul Qulub li allaamil xuyub bu Mawlaana Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu. Bii nag mooy sunu ñetteelu épisode wala ñetteelu émission ci téere boobu ñuy wax Jazbul Qulub. Jazbu nag dama ko mënta daaj, mënuma koo way ndax damay bañ satar yi ak wësnu bi di daanu. Te waxi magit boo ko dee nettali, loo gën a yarul rek mu gën a baax. Mag mu toll ni Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul, ku Yàlla baaxee ngay wax ay waxam, xéewal gu rëy rëy mën nga ko cee am, waaye tam mën nga cee gaañoo, ndax kalaamul awliyaa yi lestu afhamu li annahum humu wa ana ana. Macha allah. Kon nag ngeen baal ñu, yéen ñi nga xam ne yéen ñu gën a dégg wax ji, danoo ferul ijji itam yéene lool, waaye bu nu sañ daal wax ji képp ko dégg sa xol sedd ci, bégal ci taalibeem bi rek, bégal ci dem njabootam gi rek lañ ci soxla. Te njabootam ndaw Sëñ Bàmba gi mooy umma islamique bi ñëpp rek. Ku ko dégg yàlla nga ci bég, ku ko dégg yàlla nga ci bég, yàlla nga ci kontaan te dolli sa cofeel ci moom. Ajuma bi ñuy génn, maa ngi lay wax ne Sëñ Tuubaa téereem bii ci ngay gën a xam fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu mu ko xamal ci lu baax wax na ko, lu mu ko xamal ci lu rafet wax na ko. Ba pare nag di tagg sunu borom mi ko defal, ba pare moom itam di ñaan ci barkeb Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla defal ko lu mu defalul kenn. Loolu ma ni mu ni salli alayhi man hada, yal na yàlla dolli xéewal ca ka nga xam ni fuaaduhu bil xikami, maanaam salli alayhi man hada, yal na yàlla dolli xéewal ca ka nga xamante ne moo jubbante xeet wi jëmale leen ci seen borom subhaanahu wa taala. Kan maam mu ne ka nga xam ne fuaaduhu bil xikam, yal na yàlla jubal xol ba nga xamante ni yàllaa koy yenkewal ay xikam, mooy xolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni nuurun azimun qad yaraa, leeram nga jolli na ba di aji màgg, bihi xusuuru qaysara, ci leer googu daana seen taaxi waa Qaysar. Man kaana fi ummil quraa, ka nga xamante ne ma nga ca ndeyi dëkk ya. Ñu ne maam foofu fooy wax? Mu ne màkkata xayrul xaram, Màkka laa wax gën ji xaram. Mu ni leeru yonent Yàlla Muhammad sallam bi mu feeñee fa Màkka nekk ak fa Shaam nekk, buuru Qaysar, da ngay jékki-jékki seen leer gi mu mel ni benn lumière la bu samp ci asamaan si, samp si ci kër Abdul Muttalib. Ndek booba sang bi alayhi salaatu wasalaam moo doon gën a jamono. Iwaanu Kisra in sada, waa Kisra yi nga xamante ni dañu doon jaamu ab tabax, bâtiment boo xamante ni gudd na lool. Kere bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono, Cheikh Bamba ne, Sëñ Bamba nee na kiiwaanu bâtiment dafa ne tàcc xar, mel na luy daanu seen kaw, ñoom ñëpp ñu tiit. Fiihaa wa qablu rufia, ci bis boobu te la loolu am, te lu ko jiitu bâtiment bañ doon jaamu kumpa googu kawe woon na lépp, lépp, lépp la tiimoon. Booba buur bu ñu wax Ano Charwana, booba moo doon buur ba.
Nee na samkun lahu irtafaa, kawe woon na ba jéggi dayoo, ndax nax nit ñi ak jaamuloo leen kumpa ak teg leeni jaam ñoom ñu tegi buur ak di leen laccati ko lekk lañu am, taxoon nañu tabax bâtiment boobu di ca woo nit ña ni lii mooy seen yàlla. Ku ñëw ba tiim barab bi taxaw defe ni yàllaa ngi ci biir. Sëñ Tuubaa nee na naxwu samal mukarrami, féetal woon nañ ko ca kaw seen yàlla yi, jàpp ne loolu mooy seen borom. Hatta sarirun kasara, lalu buuru Kisra ba bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono, nee na dafa kabañoo jekki-jekki banku li ajli hawli i'tara, ngir tiit akuk njàqare. Sëñ Tuubaa nee na min nuuri afdalil waraa, ngir leeru gën ji mbindéef ga. Rabbi mu ne fa ko wax jën ni rabbi alayhi sallim. Gis nga xoolal, maa nga départ woon ca salli alayhi man hada. Gis nga da ngay waññi fuaaduhu nuurun azimun bii qusuurun man kaana fi umul qura makkata xayrul qura iwaanu kisra fiha wa qablu irtafaa samkun wala irtafaa nawu samain hatta sarirun kasar li ajli hawli atarafa min nuurin afdalil wara. Daan ni rabbi salli wa sallim. Juróom-ñeente wax way dugal na ci biir way ci diggante salli wa sallim. Xam nga allahumma salli wa sallim ci diggante boobu salli geeg wa sallim, xam nga dara daa foon xaj. Sëriñ Tuubaa dugal na fi juróom-ñeenti wax yoo xamante ne nii doon daal di tëj wax jooju nag, daal ni salli wa sallim. Yow sama borom, yàlla na nga musal sang bi kadi ko jug sang di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw nag ni baada salaatin la tazulu, ginnaaw moo jullee julli gi dootul deñ ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dootuma deñ di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xamante ne du deñ di aji tedd ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bil aali ak i saxaabaam. Gis nga wax ji lu mu gudd gudd gudd, salli wa sallim wa ala ali wa sahbihi, foofu rek la nekkagum. Bil aali wa sahbil udul, nga teg ci waa këram ak i saxaabaam yu maandu ya. Wa biya jaddidi sabilu aw sabili, yal na nga yeesala ci man diine ji. Wa biya ci man jaddidi, yàlla nga yeesal as sabilu diine ji, te mooy yoonu lislaam. Bilaa idan aw alamin, ci dul ay coono wala ay tiit. Salli wa sallimanna ala, yàlla nga dolli tedd nga ak xéewal. Man haza mawlidan jala, ca ka nga xam ne làq na ak juddu gu dàq na lépp luy di caaxaan. Li xayrina zawil xilaa, boroomu mbañeel walif ñun. Mu ni yàlla nga sël jullite sëlmal abadan ca boroom xéewal ya, xéewal ya nga xamante ni làq na ak màgg, la dàq na lépp, dàqal na lépp, dàqal nañu lépp loolu xam ne day jurug mbañeel jëm sa ci ñun. Kooku Moustapha moo tax, ku nu bëgg moo tax, ku nu sopp moo tax, ku nu jox addiya moo tax. Kon ci moom la nu amee ak ulaa ak kawe. Kon dàqal nu lépp, dàqal nanu yàlla, dàqal nanu lépp lu di mbañeel ak suufeel ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa nee na wal tataqabbal xidami, yàlla na nga ma nangul sama liggéey, yàlla na nga ma nangul sama liggéey. Te liggéey bi mooy sos yoonu murit wii nga xamante ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, yeesal diine ji di jihaad ci wut xam-xam ak ragal yàlla. Ndax sang bi alayhi salaatu salaam ba mu nee jihaad ju mag ju ndaw ji jeex na, ju mag jee fi des, jihaad nga bi jaasi di cor ñu lay cor. Am na leneen lu ko gën di jihaad, mooy jihaadu nafsi, xeex ak sa bakkan, jàkkaarloog iblis ak seytaane ak àdduna ba daaneel ko neen. Loolu mooy jihaad ju mag ji. Bari na ko xeex ak nit ba rey ko, iblis ni jàggi la ruur te yëguloo ko. Moo tax walta taqabbal xidam yi, yàlla na nga man nangul sama liggéey man Sëriñ Tuubaa. Mawli ni ko fa kupp nag ñëwaat nañ ci moom. Bu daanee la wax booba daaneel rek day ñëwaat nag moom ci ay bëgg-bëggam. Waaye tey ma nga jëm ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daane mawliduhu muazzamu, juddoom nga day lu ñu màggal la, mubaarakun muxtaramun, Lu ñu barkeel la, lu ñu xormaal la. Taasimuhu yan xatimu, màggal juddu gi dana waral ala zawi taqaddumi, ñey jiite, ñey way jiitu ya. Màggal gi, màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana waral nga bokk ci ñey jiitu. Kon màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi naan bidaa la ak ñi naan warul am, déglu leen sëñ bu mag bii nga xam ne moom li muy wax kenn mënul ne fii la ko jële, kenn mënul ne nii la koy waxe, ndax buy bind araf wu nekk day daw naan ko bind ma ak jël ma. Loolu nag di ko wax sax duy teggin ci ñun, ndax nit mën na koo weddi gaañu ci mbaa mu yàqu ci, waaye nag cirub yàlla kenn du ko miim ndegam xamuloo ca dara. Moo ne taasimuhu, màggal guddi gane jamonoog Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nee na dana waral, yan xatimu dana waral ala zawi taqaddumi, bokk ca way jiitu ya. Kon ku bëgg jiitu ku nekk an la ki jiitu. Mu ne taasimuhu bi sunnatin, màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunna, bañ ko booleeg fo gii màggal ku ci ñaaw dee ña nga xam ne bu jëkk moom la ko mag ña doon defee. Nee na bi sunnatin rek, màggal ko ci sunna, jigéen ña tooge nale, góor ñi tooge nii, ñuy waxtaane ay jikkoom, di ko jàngal alquran, di waar nit ñi ak di leen yee bi sunnatin. Lu ñu fay xéwloo ñu xéwloo ko fa, lu ñu fay naan ñu naan ko fa. Nee na yaquuduna lil jannati, def ñuy wommat jëmale ñu ci àjjana yi gën a kawe. Ndeke kon fanaane gàmmu di màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaquuduna daf ñuy wommat, di ñu wommat tenkam tenkam lil jannati ba ñu dugg àjjana. Waaye yow mi naan bi daawala, kon foo jëm? Te nee na ba tey mu ni bihis diyaa u minnati, mu ngoog ca la dooleeku, ci dooleeku xéewal ci la nekk. Soo bëggee say xéewal dooleeku, nee la ndeel màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Le muxlisil muazzami, ñeel kii sellal màggal gi nag, dolli ko dana am, dolli ko xéewal jëm kanam dana am, dugg àjjana da am ci yow mi nga xam ne yaa koy màggal ci sunna ba pare li muxlisil muazzimi, te sellal ni nga koy màggale. Mu ngoog, gis nga mag ñi ni ñu bokkee noonu lañu, noonu la seen lépp bokke ba nuroo ni noonu. Mu ngoog, Seydi Hadj Malick mbokkam mu baax mii ci Tiwaawan dafa ni: alaa azimu laylal wilaadati isbatan iza lam yakun naxwal xaraami udulu. Na ngeen màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam isbatan, màggal goo xamante ni da ngeen di settantal ay jikkoom te moytu ci ay bidaak yeneen ak yeneen. Waa ngoog, ki dem ñëw Sëñ Bàmba tam ñu wax loolu ni taasimuhu bi sunnatin yaqudna lil jannati. Kon daa mel ni sori wuñu de. Mu ngoog, mosuñoo sori yoo, seen lépp noonu la. Sëriñ Tuubaa nee na: fa man yuazzim mawlida nabiyuna baabil huda fala yuxaasabu gadan faxtarimanna wa azimi. Fa man yuazzim mawlida, ku màggal gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maam kan la? Mu ne nabiyuna laa wax. Am na ñu ne nabi lañu di, mu ni baabil huda. Waaw, nee na képp ko màggal guddi jamono gane jamono sunu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam kay buntub njub, falaa yuxaasabu xadan, kenn du la xisaab ëllëg yowmal xiyaamati, kenn du la comptabiliser. Allahu akbar. Déggal ba nga sa baaram. Sëriñ Tuubaa dani taazimuhu bi sunnatin, yéegal sa kaw, yéegal sa kaw ni taazimuhu yan xatimu, màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ala tasawit qadmin, day waral bokk ca way jiitu ya. Mu ni taasimuhu bi sunnatin, ñaar, kon ba nga sabaan benn. Mu ni taasimuhu bi sunnatin, màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunna, yaquuduna lil jannati, daf ñuy wamat jëmal ñu àjjana, bisi di yaa u minnati, ci la dolli ku xéewal nekk nag ci ñan? Le muxlisil muazzimi, ñeel kii sellal màggal gi. Ñaar, mu ni fa man yuazzim mawlida, ku màggal gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nabiyuna baabil huda, sunu yonente ba ngay nga xamante mooy buntub njub. Ñu ne maam lu muy am? Mu ne falaa yuxaasabu xadan, Kenn du la comptabiliser ëllëg yowmal qiyaamati. Yàllaay dox sa digganteeg ña lay comptabiliser ak ña lay wàññeek, di xool say tuyaaba ak di xool say sikk ak say nangam nangam, ni la jaaral ñuy dugg aljana. Looloo waral kaaba gi, suñ dee wër kaaba gi, dañu koy wëre càmmooñ, te waroon man départ ndeyjoor. Lu tax ñuy wëre càmmooñ? Kaaba gi féete ñu càmmooñ, pourtant kaaba gi ndeyjoor la ñu waroon féete. Moo tax foofu Seydina Umar bi muy ñëw di wër kaaba gi, daal ni xeer wi: yow xeer dong nga, su ma gisul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fóon la, du ma la fóon. Yaay laay, Seydina Ali ne ko bett nga ma, xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yow yaay waxee nii. Moo tax yonent daana wax ni: ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, maay buntu xam-xam waaye Aliyu bunt ba. Aliyu ne ko loolu lu erreur la. Xam nga lan moo tax bu ñu dee wër kaaba gi di ko wëre càmmooñ? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko moom lay sunu Borom dox ni fa ammaa man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasira, ammaa man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u subura. Ëllëg saay-saay yeeg bandi yeeg defkatu musiba yi, seen téere yi yañ leen di jox, kuñ ko joxe càmmoñ nga dem sil xifaar, musiba am. Bu boobaa nag kaabi gi la ñuy doxalee suñu digganteeg ña yor yooyu dossier, danañu làqu ba dugg te ñoom duñu gis. Allahu akbar. Mu ne ko nag xeer wi nag lu tax nga ni doo ko fóon? Mu ne déet, dama jàpp ni xeer kese la. Mu ne ko déet, du xeer kese. Keroog ba sunu borom subhaanahu wa taala dafa ne: alastu bi rabbikum, xanaa duma seen borom? Balee, képp ko waxuloon balaa doo juddu. Yonent sax moo jëkk wax balaa, yàlla daf ko jox ko ruuxam, dekkal ko, mu ni balaa, aha kañ. Ñun ñëpp ñu door a d'accord ni aha kañ. Contrat boobu ñu signé ak sunu borom, contrat boobu xeer wi la ko yàlla dénk. Mu ne ko képp ko fi jaar ëllëg ne asalaamaaleykum, tàmbali sa kaaba, yëkkat sa loxo, nee na bu ëllëgee dina la seede si suñu kanam borom subhaanahu wa taala. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na fa man yuazzim mawlida, ku màggal gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nabiyuna baabil huda, sunu yonent ba nga xam ne mooy buntum njub, falaa yuxaasabu xadan, kenn du la comptabiliser, kenn du la xisaab ëllëg yawmal qiyaamati. Faxtari man na wa azimi, kon na nga ko xormaal te màggal ko. Fa man yuazzim mawlida, képp ko màggal juddoom ga, maam kan ngay wax? Mu ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam laa wax, xayrul wara. Mu ne ñu ni xayrul wara bari nañu, mu ni Ahmad laa wax, kay gën ji mbindeef di Ahmada. Ñu ni kon ku def loolu lu muy am? Mu ne faka shahidin shahida, mel nga ni ku martiir, ku xeex ci lislaam di rey ba ñu rey la ci nga dee. Loolu kat am na doole lool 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 lool. Waaye nag li muy am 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 doole, ña xeex Badar ñu rey leen ñoo ñu ëpp doole ñépp, ndax ñooy première guerre mondiale ci lislaam, mooy xare Badar. Moo tax mu ne faka shahidin shahida, mel na nga ni ku martiir, te martiir ga lu muy am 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 njëriñ, nee na badrin bi xayri wahamin, keroog Badar ci loolu amul benn werante, di nga am tuyaabay képp ko màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di nga am tuyaabay ku xare Badar keroog ba ñu rey la. Te xam nga keroog ña xeexoon Badar ba ñu rey leen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu leen kenn sang, seen deret yii taq seen yaram yi ëllëg mooy seen parfum, ñoom lañ leen di xàmmee ëllëg yawmal xiyaam. Sëñ Tuubaa nee na nag képp ku màggal bis boobu di nga am martabab ku xeex Badar ba ñu rey la. Mu ni fa kulla man anfaqa fii, ku ci dugal sa benn dërëm ci guddig màggalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mawlidihil musharrafi, ci gane jamono ku tedd ki, maalan benn dërëm, bi xayri sarafin, ci lu dul àndul ak yàq, pasar pasare woo, kasar kasare woo, walaw bi qadri dirhamin, doonte ab dërëm la, fa innahu kooku kaman xadara, kooku mel na ne ku teewe yawma xunaynin wa sabar, bisub xare Xunayni te mu muñ. Xare Xunayni moo gën a métti ci jullit yi, moo gën a tar ci xeex yi, moo gën a métti, ndax jullit dañoo bare woon a bare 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 ba xaw a mel na lu naw seen bopp, far yàlla natt leen nag, yéefar yi gañe leen, jullit yu bari dañ leen cee rey. Waaye ña muñoon taxaw dër ba repousser waat yéefar yi, Nee na képp ko màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel na ni ko fekke xare booba di xeex ba repousser yi yéefar ñu dawaat. Ah waaye yow mi ne lii bi daa la, yow loo ma waxagum dara. Munu yow ma badrin wa nasar, ak bisub badar te dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ke màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek di nga mel ni ku fekke xare badar ak badar na mu meloon, nga jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dimbali ko, jaayanteeg moom ba lislaam am doole. Fekkee ku ànd ak Xunayni ba muy taree nga muñ, dawoo, yuuxuwoo, saalitoo, nga def ci benn dërëm te dërëm bi yàqoo ko, defoo ko dara, ah mu nekk sa sauvetage. Waaye kon kat Sëñ Tuubaa nee na yépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ni xëy mu ni yawmu badrin wa nasar, bisu badar te dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maam kooku kan la? Mu ni xayrul waral mu fahami, gën ji mbindéef kay aji dégg, kay aji déggal boroomam. Kooku laay wax, pareegul de. Mu ni fa man yuazzi mawlida, cey ku màggal bis boobu. Fa man yuazzi mawlida, cey ku màggal bis boobu, nabiyuna sunu bisu sang ba, baabil huda, moom sunu yonent kay buntum njub, falaa yuxaasabu xadan, kenn du la xisaab ëllëg, indal xisaabil mufahimi, ca bisub xisaab ba, ca bisub comptabilisation sa, bisub wedam ja, bisub wedam ba, bis ba ñépp mënam wedam, bis boobu kenn du wax. Buur yeeg sëriñ seeg ñi am baat ak ñi amoon alal ak ña defe woon ni dara lañu, bu boobaa ñépp naan teg, kenn du wax. Kenn ku ci nekk da ngay mel ne ku toog ci xeer, kenn ku ne mel ne ku toog ci nen, ndax tiitaange. Yawma tashalu kullu murdiatin amma ardat wa tadau kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naas sukaara wa ma hum bi sukaara. Loolu la Alxuraan wax. Moo Sëñ Bàmba nee na fa man yuazim, pexe ngi nii, cey ko màggal bis boobu. Bis kan? Nabiyuna, kadi sunu yonent, baabil huda, ka nga xam mooy di buntum njub. Nee na boobaa falaa yuxaasabu xadan, tiit moomu yow kenn du la ci comptabiliser. Kaay def nga fi ak dugg nga fi ak defar nga lii ak nangam nangam di la gayti gaytee, yàlla lay féete foofu. Innal xisaabil mufahami, te bisub xisaab ba, bisub wedam ba. Nee na fa kullu man xadara, képp ku teewe mawlidu afdalul waraa, bisub juddu gën ji mbindéef, képp ku ko teewe, muazziman mubashiran, ngay aji màggal di aji bégle, bi sukkarin aw laxamin, ci lu saf suukar wala yàpp, ganaar yeeg pitax yeeg picc yeeg yépp, tabaarakallaa, ngoñ njoñ, nuux ko ba mu mel na mu war a mel, saaf ko ba mu tabaarakallaahu, ñëw fekk ay jaami yàlla yuy màggal guddi bi sallallahu alayhi wasallam, nga leen ko xeq, buugan leen ko, dóor leenum raxasu, wàccee rido bi, wàccee wees yi, waaw, taal lamp yu lëndëm yi, ni bismillah, xéwlu leen te ñëw. Ah waaye maam kooku lu muy am? Mu ne fa innahu qad zafar, kooku de taq na, taqal nga sab loxo bi maa yudimil bushar, ci lu koy saxal ci mbég ba fàww. Laa ilaha illallah. Tey léegi ñun de xamuñu ki nu am, ki nu am amuñu, xamuñu ko. Nee na képp koo xamante ni màggal nga bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare di ci bégle, bégle ci suukar, yaa xam kafe, yaa xam meew, yaa xam kafe Tuuba, yaa xam diyaax yu am solo yooyu. Damay bañ Mbàkke si la fekk ma fii, moom dafa maa kontar, waaye damay bañ mu fekk ma fii jël sama mbaxana yóbbu. Waaye nee na yu am xorom yi yu am solo yile saf suukar wala yàpp, yaa xamu gëléem nga rendi, yaa xam aw nag, yaa xam ay mis yu ganaar, mis yu xar, wala ñoom béy. Xam nga yàpp béy am na solo, ni ki ñoom ganaar, ñoom ceex lii ak nduur fut ak ndereek xeeti ganaar yooyu nga xamante ni ñi sant Siise ak ñi sant Loo ak ñi sant Kebe, ñi sant Bajaan ak ñi sant Jaag, ñooñu yooyu rek la ñu bëgg. Maam Bamba nee na fa innu ku def loolu, Nee na qad zafira, kooka day taqal nga sa loxo bi maa yudumel bisri, ci luy saxal mbégte ci yow ba faw àdduna ak àllaaxira. Wala yulaaqi darara, te doo dajeeg mukk lor àdduna ak àllaaxira. Bisu yomal xiyaam nag, yawma ijtimaa'il umam, bis ba xeet ya di daje, doo dajeeg lor mukk. Maa lax doo dajeeg lor. Jeex na. Mu ni déedéet, maam ne fa man taaman hayya a, mu ne képp ko préparé aw ñam, képp ko préparé aw ñam ci bis boobu, liman lahu qad qaraa, ñeel jàngkat ya, mu bàjjilan fa xabaa, nga leen di màggal ak di leen teral. Nee na làq nga xayraati ahlil himami, yiw gaa yu baax ya, làq nga yiw gaa ñu baax ña, gaa ñu baax yi fi nekkoon doon def lu baax, di xeex ngir lislaam am doole. Nee na làq nga seenu yiw, am nga lu toll noonu. Cey, laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa day réget ñu rek jëme ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa la yam? Mu ne déedéet. Nee na waman ala shay'in qaraa, gis nga qaraa la def, waaye qaraa la woon. Nee na waman qaraa, ku jàng dara mawlid sayyidul waraa ci bisub juddu sunu sang bi gën ji mbindéef, ala shay'in, lu mu tuuti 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 tuuti, yaa xam loo jàng rek, alquran benn laaya, ayatul kursi yu law anzalna, wala nga jàng sumun, mbaa nga jàng rubu, mbaa nga jàng hizb, wala nga wàccee kaamil, wala nga naafila ci Sëriñ Tuubaa nee na tabarrukan, nga jublu ci barkeelu ci guddik gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na fasa yaraa ci barkeelu kooku da nga gis. Bu boobaa nee na fasa yaraa di nga gis nu mu wuhu bil qadxi, waaw, bil fadxami, mu ngoog, nu mu wuhu bil fadxadi, kooku dana gis ak yokkoom ci barkeb sang bi alayhi salaatu wasalaam. Fadxadi mooy sang bi alayhi salaam, mooy ku ñu gërëm, mooy sang bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na Sëriñ Tuubaa dafa ni képp ku jàng dara, moo xam kaamil la, moo xam alquran la, moo tax istixfaar la, moo tax salaatu ala nabi la, moo tax laa ilaaha illallaah, moo xam dog boo def ci guddig jamono yoon, guddig juddug sang bi alayhi salaatu wasalaam. Maam kuy kooku? Mu ne sayyidil waraa, sangu mbindee fi laa wax. Nee na képp ku jàng tabarrukan ci barkeelu, fa sa yaraa kooku di nga gis num wuhu bil fadxadi, ci ak yokkoom ci barkeb sang bi alayhi salaatu wasalaam. Barewul de. Mu ni waaye ala maa in xaraa, boo ci tere leen nit doonte potu ndox nga ko jox, mawlidu xayril bashari, ci juddu gën ji mbindéef, fa shurbu bil mutahhari, nga naan ko ak xol bu sedd guyi, yow mi joxe ak yow mi naan, yëkku fu kaydal margami, dana la fegal pexem kañu rëbb, te mooy pexem iblis. Laa ilaha illallah. Seet te Sëñ Tuubaa xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na yunawwirul qalba, yunawwirul qalba sharaab, naan wala lekk ci bis boobu day leeral xol, day leeral xolub list, xolub jullit. Lekk ci bis boobu wala lele ci bis boobu, joxe ñam wala joxe lu nuy naan wala joxe lu nuy lekk ci bis boobu, nee na day leeral xol. Min zalikal maagi bil mujaabi, ndox moomu nga naan dina leer sa xol ci darajay kañu nangul ka, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal qalbu yaxyi duna aabin, neen day dundal xol ba du am ayib. Naan wala lekk ci guddi gàmmu ciy bernde wala ngay berndeel, Sëñ Tuubaa nee na Day dundal xol ba doo ba tàqale ak ayib ak sikk. Wan shaqaa in yaxtimu, daf lay aar ci texee di. Ihyaaw mawlidil bashar, dundal bisub juddu aji bég la ja. Yaxmil iyaala wa duyuur, day aar njaboot gi ak kër ya. Fii shifaaw li sudur, nekk na ci màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ca lay saafara dënd yi. Coxor, iñaan, siis, bon, jëw, yooyu yépp nee na boo bëggee tàqalikook yooyu, nee na fii shifaaw li sudur, màggalal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, loo am def ka ca, loo xam wax ka ca, loo am indil, toogal ngir bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi sa xol bi ñu opéré ko, génne ci lépp luy lumb, lépp luy kiñaan, sànni ko fële, nga doonaan ci bokk ci ñu baax ñi. Li kulli haadin yaxtamuun, ñeel ñépp ko jubal di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Ce mu ne fa tegg wax jeeti kaayaat ba tey Sëñ Tuubaa ngi wax, mu ni salli ala xayril bashari, yal na yàlla dolli jàmm ca gën ji mbindeef, ngën ji bégle ja. Salli ala xayril bashari, yal na yàlla dolli jàmm ci gën ji bégle ji, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baaqin yudiimu lil bashar, moom mi nga xam ni day des di sax di ma bégal. Bil aali wa sahbi durar, def ko ci waa këram ak saxaabaam ya ñey ngalam. Gisal nee naa la Sëriñ Tuubaa ci boppam du fàtte boppam. Gisal xoolal fi mu dugal lii nga xamante ne moom moo moom lii. Salli ala xayril bashari, yow yàlla, yàlla nga julli, mbaa nga ne yàlla na yàlla dolli xéewal jëmm ja nga xamante ne mooy gën ji bégle. Ku dàq kuy bégle rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la dàq bégle, ndax bégal nit jëme ko ci boroomam fa la mbégte tàmbale, am ridwanullahi, am ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala, fa la mbégte tàmbale, fa la mbégte yem. Moo tax mu ne xayril bashari, yàlla na yàlla dolli jëmm ja nga xam ne mooy gën ci mbindeef. Ba pare nag ni fa kopp wax ni baaqin yu diimu lil bashar, moom mi nga xam ne day des di sax ci di ma bégal. Allahu akbar. Yàlla du dañ mukk di ko bégal moom Sëriñ Tuubaa. Lu mu am mooma, lu mu sañ mooma, fu mu àgg mooma, ku mu tiimit yàlla la tiime ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ni baaqin yu diimu lil bashar, moom mi nga xamante ne day des rek nag di ma bégal ba abadan. Daal di bàyyee wax boo mu doon wax boppam ni bil aali wa sahbi ad-durar, te lii nga li ma ñaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy gën ji bégle, nee na moom it yàlla nga def ko ci waa këram ak i saxaabaam ñay ngalam. Maa salaamin yaatami, ak dolli wóolu ba mu doy. Su ko yàlla defalee moom li mu bëgg mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy dolli ko xéewal, moom yi aji bégle ji, aar waa këram ak i saxaabaam ña nga xamante ne ñooy ngalam, yàlla na leen dolli wóolu go mot sëkk sëkk ba dootu ñu am def defle, dootu ñu am itam sikki sàkk ci leen. Yaa mulhiman qad waffaqa, yow aji yenkeewal ji ba mu doy. Allahu akbar. Yow yaay aji yenkeewal ji ba mu doy. Yàlla lay wax, yàllay joxe di joxe, ndax kuy tabe yàlla la gën a tabe. Loo fi seen mooma, lu fi taxaw mooma, lu fi defub diir mooma, lu fi defulub diir mooma. Kon mooy aji yenkeewal ji. Yenkeewal ji mooy aji maye ji bokk. Yéen ñi déggul wolof. Yaa mulhiman xat waffaqa, yow aji yenkeewal ji ba mu doy. Neewu ko may ma kër, neewu ko may ma njaboot, neewu ko may la lii. Waaw maam looy wax? Mu ni salli ala man xuliq. Yàlla nga dolli xéewal ca ka nga xam ni mbindeef la, yaa ko bind.
Wal xalqu faaqa xuluqan, te binde goog nga ko bind ci nga ti la tiime mbooleem mbindeef. Bind ga rafet na, noonu la jóge ca noonu la demee ba dàq mboolem lu yàlla bindoon. Faaqa tiim na mboolem lu yàlla bindoon. Kal xulqi, na mu leen dàqe bind noonu la leen gën a rafet jikko, noonee la leen gën a rafete jikko. Walta sallimi, te nga dolli ci moom xéewal, dollil ci moom ak xéewal. Xat kaana saa wasutin. Léegi nag gis nga wax jeeg ñaan gi yépp nag, nee na may ma tuut nag ma wax la ki ma lay wax booba léegi nu mu mel. Waaw maam, nu mu mel? Mu ni xat kaana saa wasutin, ku diggu doomu la. Sëñ Tuubaa nga ñuy melal Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Za wasutin, ku diggu doomu la, ku diggu doomu la woon. Bil xaddi, ci taxawaay, jaalil sutati, ku feeñ ay cër la. Walam yakun bil mufrati, amul woon cër yu ëpp, néewul woon séttëx, néewul woon ndukkuc. Walam yakun li aadama, melul woon ni aadama xeereer timpi tàmpa, déedéet. Walam yakun mutahama, nekkul woon ko pataa. Waaw, nekkul woon ko pataa de. Bind bu rafet la yoroon, karkaas gu jekk la yoroon, tànk yi daf ni coleet, dënn bi maase ak biir bi, biir bi dugg, waaye yoroon koll, koll boo xam ne kollum ndox la, déedéet. Mu ngoog, damay bañ a commentaire kay. Waaw, waaye nag mooy loolu rek. Sëñ Tuubaa daal moom mi ngi ñuy melal kuy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wasallam. Mu ni ku diggu doomu la woon, njool woon ba ni coleet, gàttul woon ba ni ndukkuj. Bil xëddi jaay suti, ci taxawaay ku feeñ ay cër la woon. Walam yakun bil mufrati, amul woon cër yu ëpp, loxo yu gudd bay buubu, mbaa loxo yu gàtt ba du jot, déedéet. Mbaa mu am bindu bukki, tànk yi gàtt dal ci ndigg liñ coleet gudd, déedéet, nee na mel woon noonu. Walam yakun bil mufrati, amul woon cër yu gàtt daal. Walam yakun li aadama, melul woon ni ku xeereer timpi tàmpa, aadama xeesul woon, ñuul woon. Walam yakun mutahama, nekkul woon ko pataa. Walam yakun mukassama, waaw, cëlmaay lu rafet la amee woon. Xar kanam boo ko xoolee rek sopp ko, ndeysaan. Siimeehum fi wujuhum min asari sujudi, masalum fi tawret wa masalum kilin jiili kazarin axraja sar'ahu fa azarahu fastaghla fastawa ala suqi yujibu zuraa li yaxiiza bil kuffar wa'ada llaahu llaziina aamanu minhum maghfiratan wa ajran aziman. Sadaqa llaahu al-aziim. Sëñ Tuubaa nee na walam yakun mukalsama, cëlmaay lu rafet la amee woon. Bal faaqa kullu man sama, moo sutoon képp ku njool, boo àndeek moom mu sut la. Min muntamin li aadami, doomu aadama lu mu mën a doon, noo mën a mel, boo àndeek moom mu sut la. Sallallahu alayhi wa sallam. Bu daan dox ci kekk, tànkam day marqué wu ci suuf. Bu daan dox ci gannuus, tànkam day effacé wu, doo ko gis. Boo ko toppee doo ko gis. Salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Mu ngoog, kaana yatuulu kullu man maa shaahu fi kulli zaman. Kaana yatuulu kullu man, moo njool ñépp ca kaw, koo xam ne maa shaahu fi kulli zaman, ku mu àndal jamono di dox ak noo mën a mel, boo ànd ak moom danga koy xool ca kaw. Te njoolu woon nag, waaye lu njool nit njool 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 mënoo koo tiim. Loolu yàlla moo ko defaloon ci ay xar baaxam. Lu nit njool njool rek mënoo koo tiim. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kaana waastal atni, ku yaatu dënn la woon. Yadhaku bi tabassumi, bu daan ree day muuñ rek, daawul yëg di xàq, déedéet. Sang bi alayhi salaam daawul def noonu, muuñ rek la daan def, muuñ rek sëgg ni seen ku bari woon kersa la.
Wax wa jalilul xulabi, ku rafet gis-gis la woon, ku rafet gis-gis la woon. Bët yi dafa ne woon xocc, mbémpañul, jëllul, amulu per, amul dara. Bët yu leer naññ la yoroon. Lu ñuul dafa ñuul kukk, li weex weex tàll, sallallahu alayhi wa sallam. Ca oho, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taaram amul foo ko après passé na fa, moo dàq ñëpp. Même Yuusuf mi ñu wax sax genn wàllu taar la amoon par rapport ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ngoog, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyakunna wa qulna haasa lillahi ma haasa basharun in haasa illa malikun karimun. Allahu akbar. Kooku mooy yonent Yàlla Yuusufa. Yonent Yàlla Yuusufa lu may rafet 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 rafet, dagget la amoon, genn walla amoon par rapport ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ma wax la ni yadhaku bi tabassumi, bu mosaan di muuñ da daan muuñ, waaye liy génn ci sell ci ay bëñam yooyu day weex ba mel ne wurusu ngalam. Bu ree nag ba nga seen bëñ yële ca biir dégg ja day mel xat, day mel na or. Allahu akbar. Moo tax yadhaku bi tabassumi, bu daan ree day muuñ rek. Mu ngoo ku rafetoon cëlmaay la, ku rafetoon gis-gis la. Bayaaduhu musharrabun bi xumratin wa ahdabin wa anjalun su tarassumin yaftari fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbil gamaam wa dixkuhu yajlu dalaam ka surjin fi dulam wa wajhuhu mudawwaro wa qamiisu azharo. Allahu akbar. Tey ak an neexoon ma mën a firi lii, billaay boo ko mënoon firi non kon kenn dootul dégg. Waay waay sëñ Tuubaa, waay sëñ Tuubaa, yàlla na ko yàlla fayal. Waay waay waay, ku am maamu mel nii ci réew, ku am maamu mel nii ci réew, def lii mu def, bind lii mu bind, ngay nit ku ñuul, muy nit ku ñuul, nga naan dama ni mu ni dama ni, nga di ko dégg. Ay waay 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 waay, lan moo des? La Alaaji Abdu doxoon rek, mag ñi ruuj nañu, faru nañu, mu taw, ñu bey, beyaat, balar ñi, góob, lippi, bojj, soq, wol, tay, dem ca puloox ba, dagg puloox indi, togg lépp, ràcc ba mu sedd, laltu gi ni kaay leen ñu lekk. Waay waay, kooku lan la fa paaka wuti, lan la fa yet wuti? Bu ñu sérieux dee te civilisé, billaay du ñu bokk ci coow yi Afrique yi. Coow yi Afrique yii ak yi ngay dégg nii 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 yu doyee yi ngeen di dégg nii, bu ñu civilisé billaay yàlla mën na cee musal, ndax musuñ cee tàbbi mukk mukk, te yàlla ak mag ñi la. Kon nag nanu xoolaat, bu ñu topp suñu xët-xët rek ak toppit ni nga xam te ne noonu la jamono doxee. Déedéet, nanu xool mag ñi. Yéen ñi nga xam te ne yéenay jiite ak di doxal, dañ xoolaat leen mag ñi, da ngeen jàngaat mag ñi seen mbind yi ak ñoom ci lan lan ñuy woo, ngeen dimbali ñu ci. Bu ngeen ko defee rek di ngeen gouverner bu baax, di ngeen opposé bu baax, réew mi nekk ci jàmm, yat du jóg, jaas du jóg, fetal du tàkk, te it dañuy tagg ci démocratie ba abadan, incha allah, yàlla xam na ko. Waaw, mu ni nag bayaaduhu, weexaayam ba, musharrabun, lu ñuy jaxase la, bi xumratin, ak ay xonq-xonq, wa ahdabin, mbari bët yi dafa guddoon. Nee na wa ahdabun, mbari bët yoon bi sallallahu alayhi wasallam mbar yu gudd la woon. Nee na wa anjalun, ku yaatu bët la woon. Zu rasumin, ku rafet xoolin la woon. Yaftari fi asna ibtisaamu, daana feeñ dégéej ya bu mosaana muuñ. Nee na dañu seen dégéej ya kal barqi aw xabil xamaami, mu mel ni melax wala xambaar wu wax set. Xambaar wax set, yéen xale yi xam naa xam leen xambaar mooy léeg-léeg nga gis muy waaj a taw nii, lu weex loolu di dugganteeg lu ñuul li muy rafete noonu, du tàng du sedd, loolu mooy xàmbaar. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la musaan mel. Nee na wa daxkuhu yajlu zalaam, Bu mosaan ree nag day mel ni lumière melxati ngay gis. Nee na ka sarjin fi dulami, mu mel na ay làmp ci digg lëndëm gi. Wa wajhuhu mudawwaru, xar kanamam nga day melxati comme weeru Badar. Wa huwa xamiisun azharun, aji woyof la deru yaram. Waaw, deru yaram woyof toll la yoroon woo xamante ni macha Allah. Kon mbokk yi, ñu teg sunu baaram foofu incha Allah ba àjjuma jële ñu jëm, ñu door a ñëw ak yéen nag ci li des. Ba léegi ñu ne sunu maam ju baax ji di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare bu baax waa Taset ak la wër Taset ak mboolam ñi nga xam ñëpp ànd nañu ak ñun ak ñi bëggoon dem te mënuñoo dem. Incha Allah liggéey ba door na, ñu ngi ñaan ñëpp ma ay sa kayre mayee wala mu jox ma ndigal ci ma nu may fayee ba mën a dugal rek nañu dugalaat incha Allah. Jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Oustaz Alioune Sall, jërëjëf, merci. Woyof na waaye ku deful dara kenn du la ko wax. Kon nag merci, merci une fois de plus, merci beaucoup. Yaag Mbacke Sylla, Oustaz Maodo Faye, yéen ñi ñëwoon ñëpp ak borom xam-xam yi ñëpp, limoon naa ko ci bi may door. Damay bañ a continuer. Imam Momar Seck, sunu mag, sunu kilifa, sunu sëñ Seck, jërëjëf, sa taxawaay gis nañ ko. Imam Moustapha Ñang, maam Ousmane Ñang bu nget ak mbooleem soppe yi ñëpp ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu, macha Allah. Jërë ngeen jëf sama jigéen sopp nabi, ku lim di nga juum, waaye yéen jox naa leen rendez-vous guddi ga ca guddi gi incha Allah. Oustaz Alioune Sall bu daaneel rek ñu jox sëñ Mbacke Sylla, bu ñu ca paree ñu bàyyi Mbacke Sylla mu ñëw ci xamtu, bu guddee ñëw ak yéen ci alminbar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.